Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Sëriñ Abdou Lahad, kàddu yi am na solo. Mel na ni tey waxtaan wi am njàngat la gën a niru, muy faqsusil xasasa laallahum yatafakkarun. Sunu boroom dana yonent bi na nga jàngat njàngat mi ndax gaa yi mën a xalaat. Kon mel na ni daje bi tey dañuy jàngat ci dundug Maam Mor Jaara ngir ñu mën cee xalaat, ngir mën cee royee. Waaye nag ci mbégte mi nga xam ne am nañu ci, mooy njaboot gi ko Yàlla booleel, te fi mu ne sëriñ Cheikh mu sëriñ Ismaïla ne ci bopp bi, ñu koy ñaanal mu yàgg fi. Koo ci gis rek di nga bég ci melokaan wi mu yore, muy yiw, sell, bëgg lu baax te di ko doxal. Li am solo nag mooy nit lu muy génn ci gémmiñam na ko segg ci xelam ak ci xalaatam. Loolu nag ni ma ko gisee, wax ji li tax ma di ko wax, baatub soññ sama bopp la ak soññ ku aju ci moom, ndax melokaan yi taalibe da ciy feeñ, melokaan yi ku bëgg lu baax da ciy feeñ, melokaan yi ku sëtoo ci borom saam da ciy feeñ. Ndax fu waaye sëtoo fu baax rek, doxin wii rek la war a dox, waaye rawatina ku sëtoo ci borom saam, ndax melokaan waa tax dund ku fees dell ak Yàlla da dul ay caaxaan. Kon ni sëñ Seexuna waxee, baadun min injazatihi ak it école am mooy daaraam. Bi mu jógee Saalum ba ñibbisi, li tax nga xam ne waajur yu baax dañoo kiimaane, sëñ Mbusoobe dana ko yow xajatoo ci ginnaaw kenn. Te xam nga ne sëñ Mbusoobe xam ngeen du jaay kenn, moom du waajur wuy sànk doom, déedéet, ndax day nitug Yàlla njëkk, day nitug Yàlla piir. Ndax danaay faral di wax ni sëñ Mbusoobe ak soxna Jaaratullaahi ñaar lañ ñoo xam ni ñoom lañu jël seen dund tayle ko ngir jaam ñu sowewu. Sëñ Mbusoobe ak soxna Jaaratullaahi, ndax xam ngeen ni bokk na ci li sunu boroom wax ak sëñ bi, ñaar ñii say gàllankoor la ñuy doon. Mu ne ko gàllankoor gi nu muy demee? Mu ne ko am na xat-xat yoo xam ne boo ci nekkee danañ ma ñaan, te buñ ma ñaanee danaa ko teggi. Mu ne ko léegi nag lu ciy pexe? Mu ne ko xanaa ñu dem ci aalamul malakoot, te bu ñu fa nekkee danañ xam li xew. Ba tax na foofu moom dañuy toog di la xool xam fi nga jëm, waaye bu dee fii yërmande dana leen jàpp ci wàllu njureel ba dinañ ma ñaan dinaa ko teggi. Kon nag nañ xam ne ñaari ruux yooyu la ñuy jël tayle ko doomu aadama yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon moom mi ne ko waratoo xaj ci ginnaaw kenn, te dañuy doog a ñëw. Ñim àndal ci mbooloo, mu ne ko jël ñii nga dem ak ñoom. Xam nga ne kooku xam na ne borom saam ab defarkat la, ku mën a jël sa mbooloo jox ko koo xam ne jarbaat la ci yow, ne ko demal nga jël mbooloo mi dem ak ñoom. Kon xam nga ne defarkat la, ndax sëñ Bousso bi ñoom àndaloon da leen fas yéene woon a defar. Léegi nag loolu daa bokk ci ay injaazaatam, te injaazaat yi ëpp doole mooy defar nit. Coow li Yàlla bi mu wàccee doomu aadama yi ci kaw suuf daa bëgg ñu fekki ko, ñu fekk si ko. Borom saam nag daa bokkoon ci ñiy tabax nit ba mel ni mu war a mel, mu yóbbu ko ci Yàlla. Loolu nag bokkut ak jamono jii ñu naan moo defar kër gi wala moo defar bitig bi, déedéet. Téye ay nit yor leen di leen defar yóbbu leen ci Yàlla, loolu moo doon injaazaat yi. Waaye da ngay wut nag ay environnement. Moo taxoon mu fondement ay dëkk, sasu ay dëkk. Dëkk yi Mbàkke Bawol gi ci la bokk. Nga xam ne Mbàkke Bawol dëkk na fa 10 at, 20 at yu mat sëkk.
Wala 10 at yu mat sëkk yoo xam ne mi ngi biir Mbàkke ginnaaw bi ñu dellu see. Te booba Mbàkke dëkk la boo xam ne neex naa yore nit, neex naa yare nit, neex naa toppatooy nit, neex naa yóbbu nit ci Yàlla. Mu nekk fa, waaye loolu doyut, muy sancaat ay dëkk, dem sanc ndokk. Ndokk gii nga xam ne ndokk bokk na ci kiimaan yi, ndax ndokk boo ko dee seet nit ñi duñ ko bàyyi xel sax, waaye carrière bu jógee ci beeñ, loolu gaa yi seetlu, carrière bu jógee ci beeñ moo tax lii ñuy wax nii gaa yi bëgg koo jàppee ay xuraafaat. Dëgg la de, li ñu wax ne wa maa ramayta iz ramayta walakinna Allaha ramee, doj yooyee bi ko yonent bi sànni, malaaka yi for ko ngir yonent bi teddam ak mbaaxam tax ñu for ko. Sëriñ Tuubaa ne falaa ko sullu ngir xaar sama jumaa ji. Waaye xam nga ni ab beeñ ay xeer carrière jóge ci beeñ. Carrière nag dëgg-dëgg ci kekk lañ ko gën a soxlaa nag, kekk lañ ko gën a xamee, waaye beeñ ndokk boo fa jaaree sa oto doo dem de. Foofu la carrière bi ñu tabaxee jumaa ji jógee, foofu la sanc. Waa ndax loolu du importance bu baatin bi tax mu sanc fa. Li ma wax léegi ne diggam ak sëñ bi mission bi ñoo ko bokk, saa su ne day feeñ ci yëf yi. Mu dëkk fa ab taaw muy sëriñ Mor Soxna Busu, sëriñ Mor Soxna Mbàkke, waaw Soxna Busu, sëriñ Mor Soxna Mbàkke la fa dëkkal ak saam. Saam gii moo ko sanc, saam gii Sëriñ Abdou Latif nekkoon moo ko sanc. Te yëpp di boo saam gii tey boo fi duggee gis ni dëkk bi demee ak ni mel, da ngay xam ne kilifa gu baax moo ko sanc, ku tedd moo ko sanc. Jaww ji rek daf la koy won, nga xam ni saam gii tax na Sëriñ Tuubaa jël aw turam dindi ko di wax boroom saam. Maanaam waxinu Sëriñ Tuubaa woo rek day jox saam wëllër, waxuma laa dëkk gi fi boroom saam dëkkal boppam. Nga xam ni dëkk yooyu yëpp da koo sancoon ngir tërbiye, ngir defaraate. Maam Mor Jaara ko mënoon a joxe ab reer la, waaye cëy reeram bi ba boo ko lekkee ba noppi li nga xam ne lépp dëgg la, doo tëdd de. Maam Mor Jaara yàqari ruuxa wal jasad, day berndeel ruu di berndeel yaram, kooku mën a bernde cere lay ak gàtt. Bu ko dégg jamono jii rek bëgg koo woyofal de. Jamono ji borom saam doon rey gàttam yooyu def cere layam ja, jamono jooju boobu ris yombul, loolu ris la. Waaye risaasam boobu nag da ko defoon ci Yàlla, dajale mag ñi jox leen ay dog, waaye dog yi du weesu ay salaatu ala nabi, alquran, xasaayid Sëriñ Tuubaa yi ba bët set. Moom mu bàyyi leen fa dem ci 100 rakka bi. Loolu ci injaazaat yi la bokk. 100 rakka yoo xam ni kaamil bi lay doon ak li nga yendoo ci bëccëg bi di bijjanti nit ñi, bijjanti nit ñi ba waxtu woowu nga dem ne ci loolu. Mag ñi di def loolu ba bi ngay dem da nga leen a bàyyi ci loolu, dem di yeesalaat sa njàpp ngir dem ci jàkka ji. Nga yeex a ñëw, ki ñëwooyee bëkk néeg ci yow sëriñ Mbayka di jarbaat sëriñ Mafal Jóob xalaat ni waaw sëñ bi yeex naa ñëw, naa ko dem laablu ji, ñëw fekk mu sóonu. Bi mu fekkee mu sóonu, soxna Asta Walo Buso mii waajur sëñ Cheikh Asta Walo mii maamu sëriñ bi bëgg a soppiku, mu ne ko ah kii Yàlla suturaal na ko de, nañ ko suturaal, kii Yàlla suturaal na ko de, nañ ko suturaal. Sëñ bi waxee noonu mu waxee digganteem ak nijaayam ne mat na mat aw dooñ. Nga xam ne barab yi ci Mbàkke wëllóore gi ak wóor gi foo ko takk wees na ko. Fiihal am nu sëñ Fallu ko wax. Sëñ Fallu nee na li xabrin xat tawatanuhu faxaarun bi yasmoo ala kullil xubóor yi. Nee na barab bi nga xam ne moom la borom saam dëkkee mi ngi am na ndam loo xam ne mi ngi ko tiimee barab yépp. Li xabrin Qad tawattanuhu faxaarun bii yasmu ala kulli xubóor yi. Te sëñ Fallu du waxe bakkan, déedéet. Sëñ Fallu dane ku dul ki ma joxe ak ki ma jox ak man miñ joxe, ku defut ni man du ma sa morom. Waaw, te ñu bëri dañuy wax ne moo ko tafsir alxuraan yam fi rek. Déedéet, baabu naati moo ko jàngal alfii ba baabu naati, ne ko delloowaat ko ci ma ci ne ko demal ci sa waajur wële maam Cerno, mu demaat ba àggale, mu dellusiwaat, mu tafsiral ko alxuraan. Ñaari ustaas la am, muy borom saam ak maam Cerno. Borom saam ko ubbi ci funoon yi ba mu ubbiku, mu da koo yóbbu. Kon école am bu ñu ko doon wax tey, sëñ Modou Moustapha day doy sëkk ak sëñ Fallu. Ñooñu moom seenu xereñ àddina bépp xam nañu. Sëñ Modou Moustapha moo raw ñëpp. Sëñ Fallu moom kiimaan la woon. Sëñ Fallu, sëñ Mansour Si nee na jërul ñuy wax ci moom baatin, nee na xalim ak sëñ Fallu rek koo xam du sa morom. Waaw, te bi muy marché borom saam, xam nga jàkk ji nee na sama àllarba la, al arbaa yi ila muallimi, sama àllarba la jëm sama maître ki ma doon jàngal. Daal ne damaa xool àllarba yëpp, ma xam ne jàkkaa ko ci gënal. Lu rek kii man fii may waxee ak yow nii, sëñ Fallu booba am na lum joxe, te bu doon sama classe gii tey bu leen tabaxaloon jàkk it danañ ko jël di julli, waaye nañ naan bàyyi sëñ Fallu, sëñ bi li mu yor nañu na ma cee jox. Waay mu ne moom gis naa ne jàkkaa ko gënal. Seere soosu rek doy na sëkk. Gis naa ne jàkkaa ko gënal. Léegi nag da ngay gis sax ñu naan jàkkay borom saam wala jàkkay diw, am ñu koy contre. Waa léegi masjid yi haada nag yoon di ko wax sama jàkk ji, ku ne xam na ni jàkka waa anal masaajida lillaahi, waaye boo ko tabaxee yaa ko moom nag, sa barab la di masjid yi haada, yoon di ko wax. Léegi nag sëñ Fallu moomu, sëñ bi sax juñ na ko. Sëñ Modou Moustapha moom marsiyam bi dafa xam ne lu daf na lu garaaw am na, waaye nag amuñu si ci pexe. Fi'lul jalili huwal jamilu. Sëñ Modou Moustapha xam moo xam daraja yàlla, mu ne ah, lu yàlla def de moo gën. Waaw, lu yàlla def day amu si pexe de. Xam nga nu ñuy def? Ñu ne déedéet. Mu ne xanaa fexe ko nangu. Kon lu diisoon la. Kon borom saam demam lu diis la. Sëñ Fallu daal ne moom hiya dunya. Sëñ Fallu mu àdduna la njëkk a wax ne mi ngi noonu de, àdduna ngoog de. Fa in sarratka yawman, bu la bégloo benn bis, fa inna al xusna aqibatu sururi, na nga xam ne njàqare ci mujj. Ñu ne waaw, sëñ Fallu lu muy wax? Mu ne wafaatu Seyxi Ahmada Jaara amrun azimun min mulimmaati duhuri. Jóge gi fi borom saam jógee mbir mu rëy la ci xew-xewi jamono yi gën a piir ci la bokk, ndax yoon wi ñàkk na, gaa ñëpp ñàkk nañu. Ngeen baal ma, yëf yi dama xaw a réer. Mu daal cee teg ne alaa qad kaana fi lawaayi rukkunan. Te kat li ci gën a doy waar moo sëñ Modou Moustapha yëgoowuñu, waaye dañoo mel ni ñu ko bokk ñuy waxee. Xëy na kii baxru waafir la, kii baxru kaamil la, waaye waxi ni ñoo ko niroole. Te sëñ Fallu ci kaw déglu fas bi la nekk di jëm si Mbàkke. Daal ne tar-tar yi day ki nga xam ne moo ci doonoon ponk bu ko mën a dindi, kooku day dem na masiidan bil lataafati wal hubóori. Nee na ñew sëñ Mamour Diarra ñewente ak mbégte ci lay defaree lépp. Waxat kaana al muadda li kulli xatbin. Sëriñ bi ne mbooleem danse buñ teg ci kanam Mamour Diarra, Mamour Diarra ko mën a défendre danse yépp nag. Mun a danse benn jalilin fii xafaayin aw zuhuri, benn mu feeñ mbaa mu nëbb. Bu dee yëfi biir yoo xamante ni bii daa ñëf jaam yi, Mamour Diarra ko mën a kale.
Bu dee yu jëm ci jaam yi muy biti, Maam Mor Jaara ko mën a kale. Nee na Yàllaa ko préparé muy loolu. Déglu lu waxee de, waxat kaana al muadda li kulli qadbin. Yàllaa préparé Maam Mor Jaara mu nekk danse yëpp mu ne seen kanam pour ba koo fekk, bu dee ci baatin wala ci saayir. Waaw, loolu lu leer la. Daal ne wa hal linnaasi min wazarin yuwaari sawaatahu moo la daal luqiya waziri. Dammeel yu ñàkk solo yi bi ñu fi nekkee cey xamu ko leen koy fegalati, Maam Mor Jaara rek lañ ragaloon. Xanaa xamoon dammeel dañ koo ragaloon ci kaw baatin bi ne ci moom. Ñoom kuy jaamu Yàlla te jaamu Yàlla gi dëgg, saragal Yàlla àgg fen dañ la ragal. Ah, du Sëñ Tuubaa wax fa ay suma taxaf illahakal ahad yaxafka min xawfika wa kullu ahad. Boo ragalee Yàlla lépp lay ragal, borom saam lépp ko ragaloon. Xanaa xamoon ne ragal Yàlla ak nanguy dogal moo ciy misaal. Ragal Yàlla ak nanguy dogal, Maam Mor Jaara moo ciy misaal. Ragal Yàlla gi yiiru ko diggam ak Sëñ Tuubaa. Ragal Yàlla ak mën a jaamu gi yiiru ko diggam ak Sëñ Tuubaa. Moo tax léeg-léeg bu ma déggee ñenn ñi di wax, xanaa xamoo ne alku ci moom la gën a yombee, alku ci Maam Mor Jaara la gën a yombee. Parce que alku ci Maam Mor Jaara la gën a yombee, parce que Yàllaa ko nungul ci wet yépp. Nungul gu ko Yàlla nungul moo tax boole ko Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa da ngaa ne ku jóg rek mu wàcc yow mukk. Waaw, déedéet. Loolu Maam Mor Jaara lañ préparé Sëñ Tuubaa. Da daan wax ne kii da la kenn xamul lu mu doon, waaye du moom yaafus. Waa dëgg, xam nga ne ñii ku leen meññ doom yaafus, waaye dañ wax dëgg. Waaw, ndax ñu jub, xam seen bopp, xam seen wëloor, xam ñooy ñan, di doxal ni ñu war a doxalee. Te koo ci gis boo jàkkaarloog moom, boo dajee ak moom, am na lu mu mos ba pare wàcc ko nag ak taalib bi gënal leen. Dama ci am lu leer lu ma xam, te loolu mooy yëf yi. Mu teg ca ni waman lahumoo waman lahumoo isama allaha alayhim satul amiri. Daal ne waa fu ñu jëleeti ku leen di fegal buur yi bu leen buur yi songeete. Kon Sëñ Fallu amoon nag jaaxle ci loolu ba tax mu di ko wax. Daal ne waxal lil xasri bàkkata in alamat bihim saba u min sanadi mujiri. Daal ne pàkk bii ñuy wax bàkkata, xam nga Cheikh Omar Fouti Tall bi ñu koy seetloo leeru Sëñ Tuubaa, Yàlla bàkkata la ko wax. Daal ne ko waxuma la bàkkata gi ci sarxu, waaye gi ci xarbu laa la wax. Fii mooy bàkkata. Waaw, bàkkata. Moo tax Sëñ Fallu ne pale bi ñuy wax bàkkata, bu njàqare ñëwatee wala aw tiis, kan la ñuy wéerooti? Kan? Daal ne jadiir jadirun bil fida law kaana yufda. Daal ne ko yeyoo ñu jot ñu jotoo ko la, bu fekkoon mënees na koo jotoo. Waaye nag bi xalqin lan xisaara laha xasiiri. Daal ne mbindeef yu bari ñoo mën a joto Maam Mor Jaara, mbindeef yépp buñ leen tegoon mënuñu koo jotoo. Bi xalqin lan xisaara laha. Waaw, loolu la wax, dana mbindeef yépp buñ leen tegoon mënuñu jotoo Maam Mor Jaara. Kon Maam Mor Jaara kenn la ko wecc mbooloo mu dul jeex. Kon mel na ni sama mbokk mi mooy wax ne waxtu yu jeex na, li ma ci am. Kon mel na ni ñu joxaat la kàddu gi moom dellusi rek.